Nga xamante ne ni moom mooy maître Abdoulaye Wade, moom daal jàpp na ne fi mu toll tembe, opposition bi nga xamante ne nii moo njëkk wala moo ëpp doole waa PDS la fële ca parlementaire ga.
Moo tax ñu fas yéene am seen kéem kattan, waaye tam def seen kéem kattan ngir daal indiwaat li nga xam ne moo di ab composition bu yees tàq ci wàll wi, ngir naka rek la ñuy def ba indi li nga xamante ni daanaka moo di ab déggoo, dala demaat delluwaat li nga xamante ni moo jëm ci njaayam carte yi, renouveler lépp loo xamante ni moo bokkoon ci wàll wi, seen bureau ak li nga xam ne moo bokk seen wàllum parti politique. Li ni mel nag dina delloo si waat ngir jox beneen doye boo xamante ni Parti démocratique sénégalais jot na ko am ci lu na dina indiwaat beneen performance yoo xamante ni yees lay doon. Gaa ñi ngir fas yéene waajal li nga xam ne moo di élection présidentielle yi ñu fas yéene amal ci février atum 2024. Abdoulaye Wade ak ñi ñoom nag ba ndégée ne fu mu toll la nga xam ne jot nañ koo gën a bëgg mooy yéenal seen bopp ci li nga xam ne moo di opposition bu Sénégal, gën a yaakaar li nga xam ne moo jëm seen wàllum doxalin. Ci waxtu wala fekk na Guy Marius Sagna mi ñu pal bees fi nga xam ne moo di ci pencum ndaw réew ma, moom mu ngay appelé ñi nga xamante ñoo di askan bi ñu daal di ko wooyee seen mbindaano bopp, waaye tam dafa xam ne li nga xam ne moo leen tax a jóg mooy naka la ñuy def ba indi ab satisfaction ci ñi nga xam ñoo di askan bi. Leer yi keneen ki nga xam ne moom tam jot nañ ko palum bees, muy yooyu ki nga xamante moo di Pape Djibril Fall, moom tam mu ngay xam ne bu baax a baax ka ne taxawaay bi mu fas yéene am moo di fiite ci kujje gi, waaye kujje goo xam ne la koy tax a jóg moo di du ñëwal askan bi. Waxtu li fekk na keneen moom tamit mu ngay féete li nga xam moo di anniversaire, maanaam existence li nga xam ne moo di boolu parti ndi Malick Gakou ak li nga xam ne moo di grand parti, ak taxawaay yi nga xam ne jot nañ ko am ci àdduna wërngal këpp, rawatina Sénégal, ak taxawaay bi ñu am ngir fas yéene samp seenam dënd ci atum 2024, Ahmed.
Ku nam mu xooñ de, fi mu toll nii mën ngaa xaar maître Abdoulaye Wade, ndax mu ngay tàngal ceeb ga ca bés bi le jour.
Moom la ko waral jekk na lool, ndax la nga xam ne moo di palaat ba mu àbb fas yéene saa sotti li nga xam ne boobu le xuuñam, ñenn ñu bare bari fas yéene nañoo tiim li ni mel. Karim Meïssa Wade ci la bokk, ndax li ni mel ñoom seen jëm bopp ñoo ko fas yéene tàngaloon lool, ndax bu génnee dina sàlli xañ nga na nga xam ne noonu lay melam déet. Ñenn ñi daal mën nañ ci gis seen ak bopp. Chef de l'opposition moom la Abdoulaye Wade di woote wu ci li nga xam ne moo nekk seen liggéey ak taxawaay bi nga xam ne fas yéene nañ ko am. Parti démocratique sénégalais fu mu toll nii mënees na jàpp ne moom ci li mu jàpp mooy première force de l'opposition bi nga xamante ni mooy nekk dans le parlementaire, ak leneen la nga xamante ni war na ko mën a am ci penc mi ndaw réew mi. Ba tax na moom mu jàpp ne fu mu toll nii ñoom daal li ñu war a def mooy lu ñu def ba génn ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum divertissement yi, dara taxaw ci li nga xamante ni moo di case seen parti politique boobule, waaye wutam intercoalition boo xam ne bu am doole moom lay doon, ndax doye bi nga xamante ni soxla nañ ko ci atum 2024 mooy naka rek la ñuy def ba yegg ci ligne de mire boo xamante ni leen may ab doole boo xam ne bu am solo moom lay doon ngir ñu mën a combattre ki fas yéene nekk ab candidat. Waaye leneen loo xam ne jot naa yokk ci wàll mooy que nombre de députés yi nga xam ne ñu ngi koy revendiquer ci ñi nga xam ñoo di waa Yewwi Askan bi, ak la nga xamante ni mooy taxawaay bi ñu fas yéene am ci pencum ndaw réew ma, lépp daal la dëxëñ tandi ko teg ci xëtam gu njëkk. Waaye ne fekk ci beneen wet tamit am na ñi nga xam ne daanaka ci hôpital Fann ba ndégé ni fa la ñu nekk, seen ab jafe-jafe ba ndégé ni mu nga taxaw, ak 29 bébé yi nga xam ne dañ leen a abandonné ci nekk ay corps ca morgue ba, Ahmed.
Lu mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom dañoo xëy dellu ci li nga xamante ne nii moom mooy tabbin wi Macky Sall war a tabb jëwriñ ju njëkk fële ca Assemblée nationale. Nee na fi mu toll daal mu ngi ci yooteeku wure gu métti.
Ndax waxtaan bu métti métti jot na ko amal, manœuvre bi nga xam ne moom la teg ci taabal ji la ko gën a amal solo fu mu toll nii da cee bokk ñi nga xam ñoo féetee ci parti bi nga xamante ni wala kuréel gi ñuy woowee li nga xam moo di Benno Bokk Yaakaar. Boobu le coalition nag moo fas yéene am maanaam samedi ji ca palais ba, gaa ñi ci lañ fas yéene toog ngir amala waxtaan boo xam ne bu yaatu moom lay doon. Njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall moom ci jëm moom tamit dafa war a tranché ci li nga xam ne moo di ponk bi ni mel, te poste boobule faaw mu xool bu baax a baax kan la ko fas yéene jox. Daal di ci yokk beneen poste moo di bu ñëwal maanaam président Assemblée nationale bi nga xamante ni moom tam war naa ñëw, ndax gaa ji fu mu toll du ñu xaar bu baax a baax ba former bureau bi nga xamante moom moo war a am foofee nga xam ne moo di ci pencum ndaw réew mu doog a yegsi ci wàllu wi ni mel. Waaye nag mën a discussion bi tam dina ci bokk question stratégique yi nga xamante ni war nañ ko mën a abbu ci composition bureau boobule, ak leneen la nga xamante ni jot na ci war a am mu di yeneen mission yoo xamante ni tam gaa ñi dañ ko war a mën a abbu, ak lu bokk ci wàllum commission yi ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni formation gouvernement bi moo ci gën a fës. Waaye nag rawatina li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum Assemblée nationale bi ak premier ministre bi nga xamante ni war naa mën a ñëw, mu di ab taxawaay boo xam ne lu mënul ñàkk la. Kon Macky Sall fu mu toll nii tembe mënees nañu am kan ab taxawaay bu am solo mu ngi koy am, mu di waxtaan boo xam ne dina ko abbu ba bañ ay frustration jot a juddu ci kuréel bi nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar wala APR, Ahmed.
Moo tax Sud Quotidien nee na daal fi mu toll nii liy xaar Macky Sall ci appam yi nga xamante ne nii ca baree bari ñu ngay waaj a jeex daal dinay bari.
Bokk na lool ci li nga xamante ni daanaka ay ponk la, moo de lu jëm ci wàllum inflation bi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni jot na am foofee ci diwaanu maanaam Benno Bokk Yaakaar. Leneen li nga xam ne jot na ci dellu si waat moo di opposition bi nga xam ne fu mu toll nii ñoo ngi am ab doole boo xam ne ab yokkute moom la ciy gis, te waa ji faa mu defaat kim kattanam ba daal leen delloowaat ginnaaw. Leneen loo xam ne daana bokkee ci wàll wi, gouvernement bu yees bi nga xamante ni war naa mën a ñëw, ndax Macky Sall ci jëm boppam faaw mu def kim kattanam ba am li nga xam ne moo daf taxaay gu am solo. Su ko defee mu daal di taxal ak gouvernement boo xam ne ñenn ci askan bi mën nañ ci gis seen bopp ba li nga xamante ni ñu ngi koy combattre mu nekk loo xam ne luy wàññeeku lay doon. Te loolu yëpp dina nekk loo xam ne bari na lool. Li ni mel na boo ko dëxëñee daal di ko teg moo nekk ay défi yoo xamante ni.
Macky Sall moom ci jëm boppam moo nekk li nga xamante mooy liggéey bi mu war a mën a abbu ci fin mandat bi nga xam ne war na ko mën a am fileeg atum 2024. Te loolu boo ko yokkee bu baax a baax daan dellu siwaat bi ndax taxawaay bi nga xam ne war na ko mën a am ca bitim réew. Kon day mel ni Sénégal fu mu toll nii gumb guy dox la, ndax Macky Sall liggéey bi muy amal ca bitim réew dafa nekk la nga xam ne am na solo lool, ndax Union africaine bi nga xamante ni fa lañ ko tabbu. Loolu nag dina fekk ci taxawaay bi nga xamante ne daana ko abbu bu moytu gën koo jëmal ci ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu lu jëm ci wàllum alam bi, ndax autosuffisance moom la ñuy wax jëm ci wàllum alimentaire. Taxawaay bi ni mel dafa nekk ab défi boo xamante ni jege na lool ñi nga xam ñoo di askan bi ngir ñi am ci ab solution, waaye noonu tamit la nekk la nga xamante ne dend ba yegg ci lool. Kon mel ne ab taxawaay la boo xamante ni faaw ñu gën koo jëmal, ndax ànd ci ñi nga xam ne ñoo di ministre bi ñu dénk lu jëm ci wàllum mbay mi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne war naa mën a am ci lu bokk ci wàllum assainissement bi ngir Sénégal mën a noyyi ci na mu gën a Ahmed.
Ñu lagg yéeg ci kaw Tribune yéenekaay, daal di fay fekkaat son excellence bi. Tribune di ñu xamal ne li ko gën a sonal daal mooy mbooloo ak àndandoo yi nga xamante ne ni amuluñ ko benn njariñ, dañ koy xatal doom.
Aminata Mbengue Ndiaye manees na jàpp ne mu ngi ci wàllu wi, Alioune Ndoye, Niass, Idi ak nga xamante ni mooy Mansour Sy Djamil, maanaam sans rapport ak sans apport noonu la ko duppee, ne gaa ñi nga xam ne daal fu mu toll ni ñu nañ bootu ci waaji wala ñu wetu ak moom di lonkante ay loxo, waaye ba moytu daal leneen loo xamante ni war nañ ko ko mën a jox daanaka France daal ni xëddee noonu la ko duppee. Ñoom nag seen jëm bopp ñu ngi tënkuwu ci ay parti yoo xamante ni mënees na ko wooye parti socialiste, bokk na ci AFP mi nga xam ne mu ngi ci wàll wi. Réew mi moom tam kenn demul mu des, waaye tam bés du ñàkk ak parti yi nga xamante ni moom la ñu wooye PSD ak ñi nga xam ñoo di PIT. Ñoom ñi da daal bari lool la ñu def, waaye nag lëngu jiitu réew mi te amul dara loo xam ne apporté nañ ko gaañi pour ñu gagné ay bureau de vote sax beneen problème la bu ci taxaw. Réew mi moom ci jëm boppam moom fu mu toll ni daanaka mënees na jàpp ne bu doon ab combat la, gaañi ne nañ ko rénkum ba mu dal am ab kaw wadd kese moom moo ko dese. PIT moom ci jëm boppam moom crépuscule dëgg moom la am jëm ci li nga xam moo jëm ci wàllum existence am. Bu dee bés du ñàkk moom fu mu toll ni mënees na jàpp ne maanaam manque de vitalité dëgg moom moo nekk ci li nga xam ne moo di ëllëgam. Kon bu fekkente ne ay màggat xubbi daas jot noonu jiyee ak moom nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni métti na lool, li ni mel nag mën naa fekk ji Macky Sall bu mën a àbb beneen yoon boo xamante ni daanaka mën na ko jural leneen. Te fekk na ci waxtu wala Bougane Gueye Dany moom tam mu ngay xam ne bu baax a baax ne ab joxante loxo mën naa dox ci diggam ak ki nga xam ne moo di jiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Loolee ci atum 2024 bu fekkente ni passation de service mën naa taxaw, waaye bu ko seytaane jay ba nga xamante ni mën naa fas yéene sumb li nga xam ne moo di troisième candidature, moom ci jëm boppam daal ak ñamu àndal pare nañoo dem ci Mermoz ngir génne ko ca bërëb ba nga xamante ni fa la nekk, Ahmed.
Fi mu toll nii daal dañoo mel ni ku pan kilifa ñun waa Sénégal, ndax Macky Sall daal dinay voyager, amuñu premier ministre, assemblée ga seen mandat daal dinay Walf Quotidien.
Niass moom la ñu écarté ñeewal li nga xamante ni moo di cas de vacances noonu la ñu ko duppee. Fekk ci waxtu woole Macky Sall moom mu nga ci bitim réew di dox li nga xamante ni moo jëm ci wàllum Union africaine, ndax liggéey ba nga xamante ni moom lañ ko sant ci wàll wi. Li ni mel nag daana fekk ji bu baax a baax la nga xamante ni daanaka moo di jafe-jafe bi askan bi doon xaarandi ne fu mu toll daa mënees na jàpp ne réewum Sénégal ci guddi gu bër setegul ci la ñu nekk, ndax ña leen war a taxaw daal ñoom la ñu gisul, ndax absence ak li nga xam ne moo di ñàkk taxawu. Loolu dina ci bokk li nga xamante moo di Macky Sall may ab rappulaan di weem weem wi fu ko neex mu dala wàcc ak du ko la dikkal. Li ni mel nag fekk ji waat absence li nga xam ne moo di premier ministre bi moom tam di ab jafe-jafe goo xamante ni mën na sëkk ba yegg ci lool, ndax coordination bi nga xam ne waroon na mën di dox ci gouvernement bi ak ñi nga xam ne ñoo nekkee ci mbir mi, ndax du loolee moo sooke fu mu toll nii jafe-jafe yi nga xamante ni jot nañ ko am ci biir gouvernement bi, yenn ci ay organisation, yenn ci ay ministère tamit am problème ngir amal ab fonction boo xamante ni daanaka ab surveillance gu mat sëkk war na cee mën a am. Loolee dala fekk ji li nga xamante ni daanaka moo di deuxième institution bi nga xam ne mu ngi taxaw mu di assemblée nationale, liggéey ba ci war fu mu toll nii lépp taga témbe lalu bi nga xamante ni war naa mën a ñëw, ndax du de gaañu dañoo séntu bu baax baax ni lu jëm seen wàllum quota ak lépp jot naa jeex tàkk. Li lépp boo ko boolee mu day jafe-jafe yoo xam ne mal gouvernance dëgg moom lay jural ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal, ndax ñi leen war a assister nekk ñu fenn, te loolee dina nekk la nga xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la. Fekk na ñenn ñi nga xamante ñoo nekk ci askan bi ñoom ñu ngi xaarandi ani ban solution rek moo war a mën a juddu, te loolu li ko war a mën a yokk bokk na ci li nga xam moo di taxawal assemblée nationale bi ne mu gën a gaaw, waaye tam ak gouvernement bu yees boo xam ne daana am premier ministre, Ahmed.
L'Observateur borom gët yu yaatu yi moom dafa xëy daal di dugg Senelec, nee na daal boo ottul fi mu toll nii Babacar, courant dootuñu ko am ndax bor yu métti yu Senelec am.
Yàggatul dara li ni mel nag boo moytuwul xuy xamaj gi daana gën a nekk ab jafe-jafe bu fekkee ñenn ñi ñu ngi dund tamit lu métti lool ñeewal li nga xamante ni daanaka moo di seen guddi ak lëndëm ak tàngoor bu métti lool. Loolu daana fekk ji wàll li nga xamante ni moo di facture impayée yi nga xamante ni moom waa Senelec jot nañ ko am, te li ni mel nag moo leen yóbbee jafe-jafe yi nga xam ne jot nañu ko am fu mu toll nii. Senelec ay detam daal danañ ko wax mën a xayma mu ëpp daanaka lu toll ci 100 milliards de francs CFA. Li ni mel di koppar yoo xam ne takku na ba yegg ci lool, te li ni mel nag dana leen yóbbee ñu yegg guñ sax ci li nga xam ne moo di pire bi, ndax danañu bari lool ñi nga xamante ni daanaka ñoo nekkee ci biir Sénégal di ay sociétés yoo xam ne gouvernement bi moo leen moom, ñu amal ko ñoom tam ay koppar yu takku lool. Mënees na ci lim ñi nga xam ñoo di waa TER, waa Sen'Eau ñu ngi ci wàll wi, lim ak AIBD ñoom tam ñu ngi ci wàll wi, université ONAS ñoom tamit ba léegi ni nekk ñi nga xam ne daanaka daal ay koppar yu takku la moom la ñu am, te ku ci gën a néew daal jot nga am lu toll ci benn milliard yu teg ay millions suñu ay koppar. Li ni mel nag bu fekkente ne jot nañ ko daggal ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa Senelec, loolee mën na leen a yóbbee ay jafe-jafe yoo xam ne dina métti lool. Fekk na tamit mise en demeure yi fu mu toll ni ba ndégg ni ñoo ngi taxaw ak coupure yi nga xamante ni ñu ngi koy waajal. Kon daal bu fekkee am na jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko dund, gaa ñi mën nañoo xaarandi le pire dana ñëw tamit. Le pire la nga xamante ni jot na am, maanaam fa nga xamante ni moo di hôpital Le Dantec, moo di jafe-jafe ba nga xam ne ñu ñaa ngi ko nekkee, ndax ñenn ci ay malade.
Yi nga xam ne ñu ngi wut seen rendez-vous, fan lañ ko war a mën a amalee, ak néew yi nga xam ne ñu ngi leen bàyyi ca morgue ba. Li ni mel lépp di ay jafe-jafe yi nga xam ne askan bi ñu ngi koy dund, waaye tam workum business ba nga xam ne moom moo sabab lu tax rek ñu fas yéene tëj bi le l'hôpital. Mu métti ñoo xamante ne ay Sénégalais nañ, ndax jàpp nañ ne daal ñenn ñi seen intérêt bopp kese moom moo tax ñu yóbbee askan bi jafe-jafe yi ni mel, Ahmed.
Yao Han doomu Chine la, moom mu ngi toll fi mu toll nii Sénégal, daal di ñuy xamal ne daal di nañu ñaax bépp entreprise chinoise mu daal di ñëw investir fii ci Sénégal. Le Quotidien yéene kaay moo ñu jox xibaar bu neex boobu.
Coopération boo xamee da yëngatu ci wàllum li nga xamante ni moo di mbay ak la nga xamante ni daanaka moom moo jëm ci wàllum gën a yaxanal li nga xam ne moo bokk ci wàllum dundin gi, gën a wàññi la nga xam ne moo di prix yi bokkee ci wàll wi. Li ni mel nag moom la ñu duppee sino sénégalais, mu def coopération boo xamante ni ab coopération bilatérale la. Keneen ki nga xam ne xelam màcc na jëm ci wàll wi moo di seen ambassadeur bi nga xamante moo leen teewal fii la ci biir réew mi, Xiang Han noonu lañ ko duppee, ndax moom fi mu toll ni bëgg-bëgg ak yéene bi nga xam ne jot nañ ko am mooy naka rek la ñuy def ba gën a wëyal li nga xam ne moo di seen projet yi ñu am ci biir l'Afrique, gën a raw na fi nga xam ne moo di biir Sénégal, ndax jàpp nañ ne réew la boo xamante daal ku ci nekku ne war na ca mën a gis ak boppam, ndax jàmm ji nga xamante ni jot na fi am, sécurité bi nga xam ne tamit jot na am ci biir réew mi. Waaye tam lu jëm ci wàllu mbay, jàpp nañ ne opportunité la boo xamante ni mag na ba yegg ci lool. Képp koo xamante ne jot ngaa yëkkati say koppar ak la mu takku takku daal di ko def ci biir réew mi, mën nga cee gis sa bopp. Moo tax moom ci jëm boppam fu mu doon daal mu ngay gën a jaajëfal, di gën a ñaax, waaye tam di gën a woo ñi nga xam ne ñoo di yenn ci entreprise chinoise daal ñu def seen kéem kattan ba daal indiwaat li nga xam ne moo jëm seen wàllum investissement yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci biir Afrique, rawate fi nga xamante ni moo di biir Sénégal. Te dina fekk ci Sénégal ak Macky Sall moom la ci jëm boppam amal débrief boo xam ne dina ko amal, daana gën a yaxana li nga xam ne moo di taxawaay bi ci war a bën am. Waaye tam nit ñi nga xam ñu ngi leen di expulsé ci bitim réew, di leen delloo seen ay biir réew, nekk liggéey boo xamante ni daanaka war nañ ci mën amal yeneen taxaw, ndax ni ni mel foofee ci Algérie fa la gën a fësee, ndax lu toll daanaka ci 115 yoo xamante ni mu ngi leen mettre dans la galère, ndax jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund ñeewal wàllum Niger ba nga xamante ni fa la ñuy àbb ak la nga xam ne moo di désert ba ñuy jaar daal. Li ni mel moo leen di jural ay jafe-jafe yu mat sëkk, te ñu bare bare ci ñoom tamit seen bakkan mu ngi ciy desandi, boole ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am jëm ci wàllum dundin, Ahmed.
Le Vrai Journal, parti politique yi nga xamante ne nii buñ doon dund daanaka ñu ngi seen wetu bàmmeel, ñoom la xëyee.
Parti socialiste yi ci la bokk, nee nañ moom fu mu toll nii bu fekkoon ab ker la, mënees na jàpp ne suul na la nga xam ne moo di takkandeer ba kenn mënatu koo gis. Gaañ bu fekkente ni ay tur kese moo fi des ak la nga xam ne ñu ngi koy am ko mbaquus ci li nga xam ne moo di liggéey bi ñu leen dénk, loolee moo fa nekk. Li ni mel nag dana liéeg seen ak avenir. Ñeewal tam ñi nga xam ñoo di waa AFP, ñoom tam jafe-jafe bi ni mel ñu ngi ci nekk, ndax Moustapha Niasse fu mu toll ni mënees na jàpp ne moom ak ñamu àndala daanaka dee nañu ba noppi ci lu jëm ci li nga xam ne moo di existence politiquement au Sénégal. LD ñoom tamit kenn demul ñees, PIT ñoom tam fu mu toll daanaka seen lépp moom moo jeex takk. AJ ñoom tamit am li nga xamante naal daanaka moo di fin de cycle dëgg moom la yëkkati rek daal di koo teg ci xëtam gu njëkk. Le Vrai Journal jàpp ba ndege ni ne yenn parti yi nga xam ne daal jot nañ nekkee biir Sénégal, ndax jotul ñu daal aale ci li nga xam moo jëm ci wàllum journal ak li nga xam moo bokk ci wàllum existence, ndax bu fekkente ni da nga am boo tam foo toll foo xamante ni askan bi kenn mënatul laa xam, la ci gën daal mooy naka rek ngay def bu mën a aale ci li nga xam moo jëm ci wàllum politique, waaye naka tam ngay def ba génn ci li nga xam mooy yenn poste de responsabilité yi nga xam ne war nañ la mën a dénk, ndax Sénégal jot na fu mu toll ñu faxasu bu baax a baax ci lu ñëwal politique ak poste la nga xamante ni daanaka à chaque fois faa nga wékku ci nit ngir am la nga xam ne moom nga bëgg, ndax Macky Sall ñoom ñu ko topp ñëpp amul dara loo xamante ni moom lañ ko toppee lu dul ay koppar wala li nga xam ne moo di ay mbaqus, Ahmed.
Libération dana fes ci sama kayit yi, Babacar, wax ma lu mu xëyee.
Xët Libération yéeni kaay moom dafa dellu si waat ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum producteur yi nga xamante ñoo nekk wàllum privé bi ak ñi nga xam ñoo nekk ci public bi, ameen ay koppar yi takku lool ñi nga xam ne ñoo di Senelec, ba tax na jafe-jafe yi ni mel ñu jot koo am. Moom nag la mu dalal xibaar mooy que ne boo moytuwul moom Senelec ci jëm boppam daana def kéem kattan ngir amal li nga xam ne moo di ab prêt ci Banque mondiale wala ci yenn banque yi nga xamante ni nekkee nañ ci àdduna wërngal këpp. Lu koy waral mooy su ko deful boo moytuwulee, maanaam tëkk bi nga xamante ni xuy xamaj bi ñu nekkee daana gën a yokk lool, te askan bi nañ am jafe-jafe gu mat sëkk. Te li mel nag état bu Sénégal nag war na ci mën a góorgóorlu, ndax moom ak ay entreprise yi nekkee ci biir réew mi daal ñooy jël xaalis bu takk boobu daal di ko amal bile kër. Te li ni mel nag ab bi ni mel jot na ci dellu si waat ne l'impossibilité mooy ñu emprunté ay fa nga xamante ni moo di ca banque. Senelec dina affiché li nga xam moo di trésorerie boo xamante ni bu tendre moom lay dala dund, ndax ni muy def rek ba wax indi ab waxtaan ci digganteem ak ñenn ñi, ndax société yi nga xamante ni jot nañ ko amal ñoom tam nañu góorgóorlu ba fay ko seen ab koppar, ndax li ni mel buñ ko defulee askan bi nañ nekk ci lëndëm gu métti lool, boole ci li nga xam moo daal tàngoor gi nga xam ne jot nañ cee toll, ndax koppar yi ni mel daal dafa takku ba yegg ci lool, Ahmed.
Ayca, ñu dem xooli ci wàllu tàggat yaram ak gaynde yi nga xamante ne nii dañoo àbb li nga xamante ne nii moom mooy mbiri Mimi Touré ga, on accélère, on accélère, daal di jëm uti ay club yu yees.
Ñoom seen jëm bopp jot nañoo bokk daanaka ci ñett, waaye daanaka boo moytuwul ñoom kese ñoo ci amaale loo xamante ni leer na nañ ku ci nekku ne am nga foo xamante ni di nga fa wéeru. Nottingham Forest foofee la dem mooy ki nga xam ne moo di Cheikhou Kouyaté, moom ci jëm boppam. Idrissa Gana Gueye moom fas yéene delluwaat fa nga xam ne moo di ca Everton, moom mi nga xam ne daa mu nekk Boulaye Dia moom tam ca Villarreal ga mu nekk, ñëpp ngi wax ne boo moytul daana fa génn ci na mu gën a gaawee. Waaye nag teewul am na ab xaarandi boo xamante ni ba ndegi ni mu ngi am ci ñeneen ñoo xam ne jotu ñu ne xàcc ci xëtu yéenekaay bi.
Bi ndax bokk na ci ki nga xam ne moo di Keita Baldé, ndax moom ñu ngi xaar ne ba ndégée ni année fan rek la fas yéene wékku ji ak fan rek la fas yéene amee li nga xamante moo di ab relance gu am solo. Fekk na ci waxtu wooyu tamit suñu axe central moom tamit di Abou Diallo, ñu bare bare ñu ngi xaar ne fii la ñuy yegg ci mondial 2022, moom tam faaw mu def kéem kattan ngir mën a am li nga xam ne moo di ab compétition, ndax Sadio Mané moom l'exception ba ndégée ni mu ngi koy wéyal li nga xam ne moo di compétition yi ni mel di gën a wane boppam. Te bu fekkente ni Sénégal fas yéene na ci wéeru, mën na am lu am solo ca Qatar ga ñu jëm, Ahmed.
Ayca Babacar, buñ ci noppee ñu xool sunu làmb tey lu mu xëy làmbo.
La mu xëy làmbool moom tam sunu làmb quotidien dafa dellu si waat ci li nga xam ne moo di écurie Fass ginnaaw Mbaye Guèye ba ndëgë ni neen daal dafa mel ni malaise gu mat sëkk moom moo am ci boobu la écurie, jafe-jafe gu mat sëkk tam moo fa am. Ñu ci bare bari daal ba léegi ñu ngi xool naka rek la ñuy def ba gën a organiser waat boobu le patrimoine nga xamante ni moom Mbaye Guèye jot na ko faa bàyyi. Abass Ndoye moom ci ñëppam dellu si waat ci fauteuil bi nga xamante ni daanaka lu éjectable noonu la ko duppee, ne Fass ci jëm boppam dafa bëgg a dellu si waat ci li nga xam ne moo di làmb ji, waaye volonté bi nga xamante ni jot nañ ko am ngir dellu si waat Fass ngir mu gën a am taxawaay am solo, faaw ñu gën ko delloo ci loxo yoo xamante ni yu am doole moom lay doon, waaye tam am li nga xam ne moo jëm ci wàllu expertise ba tax na seen ëllëg mën a nekk li nga xam ne di dekkiwaat la ci arène nationale bu Sénégal. Ahmed, lii moo fi gënoon fës ci wàllum xibaar.
Jaajëf, merci beaucoup Babacar, kontaan naa si yow. Kaay riigu daal di def rinkom laay lum moom dafa résiste. Nuyu nañ ñun ñëpp, waaye bi mu demee bay ñaanal aji sàmm la ñaanal.